Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Tey ñu gis sa bésu doom bi.
Waaw.
Tubaarkàlla. Tey ñu bëggoon xam tey bés naka ngeen ko dundee yow ak sa délégation.
Ah, bis bi di sant Yàlla bu baax a baax rek. Julli ci sang-sang yi, gërëm suñu ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax a baax. Daaw dañ ko defoon réussir, ren ñu nar koo defaat, Yàlla def si jàmm ak salaam. Macha Allah. Bis bi moom daa wuyu boroom, ndax maam Kazu Rajab bi moom rek moo ko yitteel ci àdduna. Lu muy def lu ne ba mu des bu Kazu Rajab ñëwee rek day bàyyi lépp. Waaw, yéen tamit journalistes yi ñu leen di sant di leen gërëm. Macha Allah. Waaw kay, bis bi moom wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci torop.
Macha Allah, macha Allah. Ñu gis ne chaque année mi ngi koy def, mi ngi réussir. Ren mu ñëwaat def ko, àdduna ñëpp ñëw. Ban conseil nga koy jox ci li nga xamante ne mi ngi koy def chaque année?
Ah, xanaa di dolli sant Yàlla rek ci li ma waxoon rek, dolli sant Yàlla, gërëm suñu ñaari waajur. Bis bi moom bu neexee Yàlla, Yàlla mi maye nga xam ne dara tëw ko, chaque at day gën a yokk rek, macha Allah. Parce que mburoog sokola la commencé woon ak café, mu jékki-jékki rey benn nag, ñu ne déedéet mu rayaat, ñu ne déedéet mu tëral tey juróom-ñaari nag. Waaw, boole ci xar, boole ci ginaar, bopp ci lépp. Ñu koy sant nag bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey jii lan nga mën a wax ci Mame Ndiaye?
Mame Ndiaye li may wax si moom dafa bari, parce que day doom ju gën, doom ju riche, doom ju teral ndeyam, doom ju teral fameem, teral waajuram, teral ñëpp. Loolu moom àdduna bi yëpp teg nañ ci seen bët. Maam dafa bëgg yaayam, yaayam tamit da koo bëgg ba yemale ko kenn, ba ñëpp loolu la ñuy wax. Doom ju baax moom, doom ju baax moom, barki Sëñ Touba kenn mënu koo jëndee lenn. Barki Seydina Mohamed daf may sagoo fu mu toll, man mii di yaayam tam ma koy sagoo fu mu toll. Maam gàccam gaalaama, amul benn problème. Bëgg yaay, bëgg famille, bëgg ñëpp. Ñun ñëpp ñu koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci moom. Bu ñuy wax si moom duñ fi jóge. Barki Seydina Mohamed.
En tant que yaayu Mame Ndiaye Savon, boo koy xool ci internet bi muy def ay dégagement, looy yëg ci moom?
Waa maam du def deli sax de, day kaf di ree rek. Doomu aadama yi ñoo xamul kuy maam, waaye maam noonu muy wax noonu noonu la toll, amul benn problème. Barke Seydina Mohamed, du li ma ko jur moo tax ma koy seedeel lool. Noonu la mel, ambiance la xam, kaf ree, bu ci paree pare na ca. Billaahi.
Mais parfois boo gisee yenn critiques yi, nan nga koy dundee en tant que yaay?
Waa critique moom yàgg na ci àdduna, parce que sang-sang yi lañ doon critiquer te kenn wax sàkkantuma la ñun ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñun li ñuy wax mettiwuñu, parce que bu fekkoon dañ koy def ci la lay metti, te du suñu jikko. Li ñuy wax barki Sëñ Touba nekkul ci ñun. Ñun jàmm lañ xam ak salaam, loolu la àdduna bi yëpp xam ci ñun. Xamuñu sax coow, ndeysaan, kaf ree lañ xam. Billaahi.
Tubaarakàlla maasàlla, mooy yaay Maam Ndiaye nag. Tubaarakàlla, yow yaa uuf la sa doom, may leen ñu ne xew mi. Tubaarakàlla daa ala doome, dañuy jàngulu sëñ Falloo xewle. Yow yaa jàppale Maam Ndiaye, yaa dimbali Maam Ndiaye, yaa tax ba mu am way, yaa tax ba mu am way. Sëñ Fallou mi la ñuy màggal. Tubaarakàlla maasàlla, nga bàyyi ñoog sa doom nag, nga bàyyi ñoog sa doom, vérifié woo, xooloo, vérifié woo, lil ma tuwoo, xamoo fu ñuy fanaan, xamoo fu ñuy ñibbi. Nga bàyyi ñoog sa doom nag, tubaarakàlla maasàlla, te yàqoo ci dara. Nga ñëw wàccee sa bopp, ñu toll ak ñun. Bu ñu ne yaay Maam Ndiaye sa xale, ñu ne ko sunu yaay la, sunu lépp la. Waaye fañ la te place yaay ba léegi yaa nga fa. Nga doon ko gën, nga yekk ci mbana di yekk ci boole, nga ñu jëlal ñu jeeg nag, tegal ñu fa nag, ñu ñuy toggal ceeb bu baax nag. Te ñun ñëppay lekk ci sunu kër, ceeb lañ fa bàyyi. Nga ni toggal leen élève Maam Ndiaye yi yu baax, ñu ñuy toggal lu baax, di lekk ba bu baax, nga ñuy jox ay dessert, di ñu jox ay meew, di ñu jox ay lu baax lu ne yaa ñu koy jox. Bu tabaski jotee nga jënd ñu jardinière, nga ne leen sol leen, ñun duñu xotti. Yow yaa tax Maam Ndiaye duñu xottil, mu ñuy ñawal, ñu ñuy jox tubaaraka sunu salaire di ko yokk, yaa tax sunu salaire yokk. Ñëwal.
Maam Ndiaye lan la jël ci yaayam?
Ah, jikkoom.
Maam Ndiaye lan la jël ci Micro yi, micro yi.
Jikkoom la jël, tubaarakàlla, jikkoom la jël. Man Baba Doos lu may wax da daw riir mi day am. Jikkoom, ku doon sa ndey wàcc, ku la sa ndey ñaanal nga dem, ku la sa baay ñaanal nga dem. Waaye sëñ Fallou ko dooleel, sëñ Fallou ku mu dooleel la ngaa sekku sa ndey. Maam Ndiaye jëlal ndeyam tubaarakàlla tabal ko sato, mu ne ko nongu toog, ku liggéey ndey Am say bitik tubaarakàlla macha Allah la ca sama xaale xii na teg fa say employé, te employé boo fa teg nag tubaarakàlla macha Allah yaa ngi ko fay teg, moom lay verser ay millions. Ceg-ceg yi tubaarakàlla dañ lay retraité ay millions te du recette kenn. Maam Ndiaye du la jël ba pare di la topp say kër, fan ngay fanaan, fan ngay tëdd. Kaay ma signé yooyu, kaay ma dem commissariat diig, du def loolu. Man mi ca mujj tubaarakàlla damay indi samay fixé jox ma ay périg, may fixé 2000 di ñëwee 2000 di ko def sama poche, du ma ne baaba indil. Waaye loolu fu mu am, nañ waxante dëgg, loolu fu mu am, nga ñëw ci place indi say fixé, ngay fixé périg 2000, fixé 2000 nga def sa poche, amul benn place ci biir Sénégal. Kon loolu dama koy sante Yàlla. Man bu amee ba sëm bi ma tombe ci atum ren gii, damay ñëw xare ko ba mu neex.
Ma ne.
Waaw.
Dañu ne àndu xale bu dëgëree mag ñaa ca
Mag ñaar, waaw, moom moo ci jàpp, moom mi moo ci jàpp, du Maam Ndiaye de, moom mi moo ci jàpp nag, sunu ndey gii moo ci jàpp, moo gën, moo riis, moo ñu bàyyeeg doomam te tiitul vérifié wul. Yaa may dégg, foo mi nekk ak ñun sax tubaarakàlla daa wàccee boppam. Bu ñu defee dara sax mu fay lépp balaa maama ñëw, ñun du mel ne dara xewul. Fu am na sutura, am na bàmmeelu biir, am na yëg-yëg, xam na ñun ñooy kan. Tukula aara racine kaay ba mu dem Podor sama waaji fu tubaarakàlla bokku la ci yeneen xale yi tey fukk fukk yóbbu ko. Xam nga lu tax fukk yóbbu ko? Na boo dalee nga dal ci biir ne nga ànd Maam Ndiaye, xale yi la bu ñu leen yóbbee ci bitim réew, kon ñu yóbbu la siin benn chinois pis sa benn bat nga daw, bokku ci xale yooyu te ñëpp a bëgg a tukki.
Mais Baba.
Waaw, ñëwal.
Baba, dañuy gis ne saa suñuy attaqué ki nga xam ne moom moo di Mame Ndiaye.
Waaw.
Internet Dañuy génn, yow la ma waral loolu yow?
Ah, yaa may arrêté. Waaw, ñëwal, damay ci yaa ngay baar.
Ñu wax ba pare arrêté.
Ci ay mu man yow la yaay doo doon yéegale.
Baba kaay.
Ah, maa ngi lay tontu, damay yàqal. Yee.
Question ba pare.
Waaw, ñëwal.
Léegi John Sina daa yàqal John Sina moo yàqal.
Ñëwal.
Bàyyi mu tontu ci question yi.
Bu ñuy attaqué Mame Ndiaye Savon ci internet.
Waaw.
Ñëpp dañuy génn défendre ko, mais yow kenn du la gis génn.
Waaw, xam nga lu tax? Man damaa yor liggéey jàmbur, te bu may toog di liggéey tubaarakàlla macha Allah du ma talay wax, waaye bu ma gisee tontu ku ci ne am nga baatu ginnaaw.
Zale Mbaye dafa yoroon liggéey jàmm te
Yaa may dégg, Zal Mbaye damay tontul tubaarakàlla sama nit la, waaye man bu ma nekk ci liggéey yaa ma yor ci nekk ci marié yi di defar, du ma mën a siggi nga ne maa ngi taal sama live. Ku ma xam ci Maam Ndiaye tubaarakàlla macha Allah ci périg ak fixé ak dem samay xew, liggéey sama liggéey. Bu ma soxlaa tubaarakàlla ma ñëw liggéey, waaye ba léegi maa ngi ci loxo Maam Ndiaye, jógee gu ma fa. Waa kay rob bi solo gu ma te sama ci na ngi baar tubaarakàlla dama war a sebet yeggale leen tubaarakàlla macha Allah sama ñeenti ci no ceeb ma ngay bax, sama ceeb bu xonq ngay bax, diw gaa ngay tam war a wuti kuddu luus sama maa nga war a tontu sama diw. Yaa may dégg, tubaarakàlla macha Allah ñaari mën a mbaxal misuwa baa ngi nee, ginaar yaa nga nale, kon na dara manqué wu fi, oto mat laa baa, oto fruit yaa ngi, boisson yaa ngi ñëw, du dëgg. Kon jàng gi dañ koy jàng da tabale yaa ngi ñëw, ku ci ne wut sa mël fa. Yaay yaa ngi ni, yaay yi wax seen bésu doom ji ngeen am nag tubaarakàlla lii kaa bi critique na.
Kaari gi de bu la laalee doo waxat.
Moo ma jaaxal.
Kii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay.
Maa ngi ñëw.
Na ngeen def nag.
Salaamaaleykum.
Man nag man ma yaay maam laa, man maa yaayam ñu bokk ndey ak baay. Waaw, buñ ne nit baax na, laaj leen ko ay mbokkam. Nit baax na, nit baax na rek, laaj leen ko ay mbokkam. Ñun ñi ñooy ay mbokkam, ñun ñoo mën a wax si moom. Wax dëgg neex Yàlla, ñun ñoo mën a wax si moom. Maam moo gën riis, wóor na Yàlla, bëgg ay mbokkam. Lu mu defal, lu muy def li nit ñi dañ naan day def ni ngistal, wante ñun ñi ay mbokkam ñun waxuñu ko. Wax dëgg neex Yàlla, teral nañu, sagal nañu. Ay mbokkam manqué wuñu dara, ay mbokkam manqué wuñu dara. Lu mu am, lu mu am mi ngi ñu koy jox. Wax dëgg neex Yàlla, yor sama doom na yor bu rafet, yor sama doom Fatou Kiné mi ngeen di dégg, sama doom la, man nii maa ko jur, may ko sama mag ji mu yor ko yor bu rafet, yor ko yor bu rafet. Lu Fatou Kiné am mu ne ko yóbbul sa yaay, loo am laaj ma ma jox la, lu ma am maa ngi nii, lu mu am yéene nañu ko, lu mu am may nañu ko. Weer bu jot suñu xaalis raf, weer bu jot lu mu am mam yónnee nañu ko. Wax dëgg neex Yàlla, maam moom wax dëgg amuñu fayam, amuñu fayam, amuñu fayam, amuñu fayam. Waaw, nit ñi nag bu ñuy wax ci moom xamuñu li ñuy wax ci moom. Waaw, ñun ñi ay mbokkam ñun ñoo mën a seede ci moom, ñun ñii ñoo mën a seede ci moom.
Lan nga koy wax tey si bësam bi?
Bisam bi kay maa ngi ko ci sant di ko gërëm, mu yokk ba yëg ko, ndax fi mu commencé woon ba tey fi mu yegg nii, bu dul woon lu dëggu ci moom kon du yegg fi mu yegg. Waaw, lu dëggu la ci moom moo tax mu yegg fii mu yegg. Ma di ko ñaan Yàlla lafal ko cat, musal ko seytaane, musal ko ci pexey noon, musal ko ci pexey ñoom, bàyyi koog yaayam ji ba mu yóbbu ko 10 yoon Màkka indiwaat ko, yóbbu papaam ji 10 yoon Màkka yu indiwaat ko. Maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom ay këram pare mu dëkk ca bu demee nee nag moom maa ngi koy ñaan, maa ngi ñaan suñu borom bu tedd bii lii nii muy fete Yàlla na ko féetee ci këram gi muy tabax mu neexee suñu borom, te Yàlla dina ko def ndax maam xolam a set, xolam dafa set. Ñun ñi ñooy ay yaayam ñoo ko mën a seede, lu ñu seede si moom rek xam leen ne ñun ñi ñoo mën a wax si moom, kenn mënta wax si moom ku dul ñun. Waaw, maa yaayam ji ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah, moo tax Maam Ndiaye yow la gën a nduróol sax.
Ah, man la gën a.
Waaw.
Ci sama ami d'enfance.
Di xaritu yaayu Maam Ndiaye.
Waaw, dëgg la.
Ah, tey jii lan ngay wax sa doom Maam Ndiaye ci bésam bi?
Xanaa kontaan di ñaan suñu borom Yàlla def ñu koy feet def ay ati at. Ndax tubaarkàlla macha Allah, liñ la wax rek li ñëpp wax mooy dëgg. Nee nañ bu diw baaxee ndax mbokk yaa ko wax. Maam nag bu meloon ni bal tàkk ci kawam, ndax macha Allah yaayam nit ku baax la, yaatu, nekk nit koo xamante ne ñëpp la uuf, barki alxuraanu karim. Maa ngi moom du tey, ay ati at la. Kon maam bisam bi jomb ko, te na yàgg na xam ne ci àdduna lii du tey lay yem, dina ko feete di ko feete di ko feetiwaat. Ndax lu mu am nag ay mbokkam a ko lekk de. Maam lu mu am ay mbokkam la ko teralee, maam lu mu am ay jàmbur la ko de jox. Maam xàmmeewuñ ki bokk ci moom ak ku bokkul ci moom. Maam ku ñëw ci moom mu uuf, moo tax lii jomb ko. Te barki Serigne Fallou, Serigne Fall dina ko gën a yokkal xéewal. Maa ngi koy ñaanal nag gudd fan lool, di ñaanal mi sama waaj, te xam ne man nee naa ko lii bu ko amul woon ma xool lan la muñ di jëriñ, ndax sëykat la te muñkat la. Kon nag foog mu jur ku mel ni maam. Man nee naa bu jurul woon ku mel ni maam, man dinaa xool lan la muñ di jëriñ. Barke xalifa du li mu nekk sama xarit a tax may wax de, li ne ci moom laa wax. Miss dafa sëy ba dee, kon bu jurul woon ku mel nii taxaw ñëpp di ko wax, kon ne man dinaa xam ne man muñ amul lu muy njëriñ tey. Maa ngi koy ñaanal nag gudd fan, di ko ñaanal wér. Rakkam yi nag ñoom ñëpp la uuf, muy kii ba mu amee 2 ans ba tey moom maam, kon du tey. Kon maam buñ ne baax na, ñun ñi ay mbokkam de seede nañ ko mbaax ak ay xaritu yaayam, ñëpp seede nañ ko mbaax. Di ko ñaan ak bis bi Yàlla nañ ko feet ay ati at, feet at bii di ñëw Yàlla ubbil ko buntu xéewal mu gën a saawaan baawaan ci daraje Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaanal te sama xol laa ko tibb, mënu maa wax nag, jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.